Lii de boo ko defee wala ma joxe xalaat bu sell. Waaye boo ñëwee ci dans la vraie vie, ci dund, boo ñëwee ci dund, boo ñëwee ci dund, ah, seede Yàlla, maanaam nga xëy yeewu fekk ma sama place, danga may naw parce que da nga ne kii kat liggéeykat la. Nga dem Sénégal, ma jëmmal fa loo xam ne samay mbokk bu dañu lii moo ko moom, lii moo ko moom. Yaa ngi dégg? Nga am soxla, boo ñëwee ma fajal la ko ci ca la ma yor, parce que damaa nangoo liggéey. Waaye yow, lu dul sa gémmiñ gi, duul duul suba duul ngoon, amoo ko. Fen rek ak leb. Dëkk bi yëpp leb nga ko. Koo xamanteel 2 jours, 3 jours, woo ko ne ko aal ma 5000 dollars, 10 000 dollars. Nga yaakaar ne góor gu ñàkk jom, jigéen wala góor, dina jël xaalisam ci dëkk bi liggéey ko bay bëgg a dee di la ko lebal te nangoo xëy, mu gis la ngay toog di duul. Du ko def, du ko def. Koo xam aal ma 100 dollars, a yónnee ma 100 dollars, zel ma 100 dollars, parce que nangoo liggéey te yor jeeg. Waaw, fii nag jeeg yi ñàkk ñu jom de. Jigéen bu la fi yor di liggéey, bu yàggee xam ne yow mii da ngaa ñàkk jom, da lay génne. Waaw, mun na la may nag benn temps de latence nii ngay pokoleeru di wër nii, parce que succès bi, succès balaa maa dee mu naan nit ñi naan ay yow ñu ñoo lay may si ñun dooma xaj. Yow ba nga ñëwee ci amee ba nga koo xam ne ba mu ñëwee fii ci man la ñëw, ma taal sama TikTok, ñëpp xam ne ñëw na ci dëkk bi, maa may sa ndey buzz dooma xaram. Yaa ngi dégg? Yow sa te tamit xam nga sénégalais dañuy jaawale nit ñu lay seetaan ak nit ñu la xam nga amal nit ñi njariñ. Man réew mi ma nekk damaa amal nit ñi njariñ. Waaw, avec toute modestie à part. Foo toll ci sa quête bi, quête Orange Money bi, foo ci toll ci asu, foo ci toll? Hello, how you doing? Can I get a coffee? Kii nee na da ngaa ñàkk fayda. Ok, ah, foo toll ci quête bi? Gars yi ñu ngi wéew wala ñu ngi Orange Money? Parce que wóoluwuñ la. Kenn nag bu mu wax ne kii laay waxal, waxuma kenn, samay wax laa yor di wax. Waaw, amul repère, amuñu repère, amuñu dara. Maanaam dañuy gis nit rek, xamuñu ko, ñuy taxaw taal seen live di wax. Yow koo xam ne boo xoolee fi mu jógee ba fi mu nekk ba fi mu egsi, amul fenn loo xam ne mën na taxaw moom, mën na bu tiitu ci àddunaam, bëgg a jël ay gor, ay nit ñoo xam ne ñu Yàlla baaxal lañu, bëgg leen a bonal. Parce que lan? Góor gu ñàkk jom moo jël lépp lu mu am, yaakaar ne ci am yére bu rafet la, ci téléphone bu rafet la, mbaa ci dàll yu rafet. Loolu góor gu ñàkk jom rek moo ko moo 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 ci moo moo mooy ndamoo loolu. Yére bu ma sol tey dama ko sol suba ci Amérique. Amérique góor gu ñàkk jom rek mooy ndamee loolu. Mais góor yu am jom yi taluñu, xoolal li ñu yor ci ay yére, xoolal, taluñu sax di compter ñaata yére la ñu am, parce que dañoo am jom. Waaw, góor da ngay am jom, da ngay am fulla. Bu la mayee soxna nga yor ko, boo takkee jabar nga yor ko, boo yoree kër nga yor ko, préparer sa avenir. Thank you. Waaw, te bàyyi wër di leb bi, wër koo gis rek ne ko yónnee ma, zel ma, may ma. Loolu góor du mel noonu, góor du mel noonu. Yaa ngi dégg? Te nag warkat yi nii ñoo xam gaa yi de. Gis nga parfois nit dina xasee nit dara. Dama leen xamal fii de, am si ñoo xam ne leer na ma ne ñi leen xam li may wax ni bàyyi leen ci xel bu baax. Ki may woo, kan moo may woo? Di daa xaaral ma pare. Ñi leen xam, gis nga booy wër koo xam ne boo xoolee nit ki da nga xam nit ki ban genre nit la. Man am noo xam ne bu ma ko sa wax, parce que boo waxee dafa c'est tellement du man quoi, xam nga. Mais benn yoon laa jëflante ak moom loolu, mais musuma gis ku xeeñee noonu, nit ku xeeñee noonu, bopp bu salte. Benn yoon laa ko mos a tiim. Safur laa ñoo na fa quatre ou trois fois, saa yu ñëwaatee pour wat mu bañ, parce que ñi ma doon liggéeyal, boo yi ma doon liggéeyal nee na mais maf diw ñoo na fi de, man leen bàyyi leen ko mu dem, parce que bopp bi xeeñ bi mu xeeñ ak li doon génn ci bopp bi. Man dama ne nit ki nan la mu ak ni mu amee tur boobu, maa ngi koy doog a xam, mu ne ak ni mu amee tur bopp bi nu mu xasawee nii ak la ca doon génn ci karaas ci salte.
Maa ngi jéggulu parce que lii médecin warta wax bilan wu patient am, watkat tamit warta wax maanaam xasawaayu nit, parce que seede Yàlla nit day xam quoi, watkat day xam. Mais jour ba ma tim li la doon génn ci bopp bi ci xet ak ci tilim ak ci ñàkk a sangu, ma xool ko ma xam ne kii tànk yi ñi ko xam xam nañ li may wax de. Tànk yi xool leen tànk yi ñi ko xam, kuy sangu da nga koy xam, du sangu. Ma xool tànk yi salte gi mu salte, ma xam ne kii toog nag 3 jours yu mu sanguwul. Ma xool bopp bi crasse gi mu crasse, mu leer na ma nit mën ngay sotti ndox sa kaw mais sa bopp day feeñ crasse bi salte ba ca nekk. Dafa am ñaari façon crasse, crasse boo xam ne da ko judduwaale, loolu ñax moo koy génne ci bopp. Waaye crasse bu ñàq ci bu boo ko raxasul bu yàggee day xasaw day xeeñ. Mais ma tiim bopp bi xeeñ gu mu xeeñ xasaw, may xoos bopp bi di génn lu weex salte bi. Xam nga dafa am crasse bu salte la. Man dama rus sax après ma ne noo garaawul bopp foofu yëpp fees tell lu weex. Ma ne ko noo garaawul li suñu liggéey la. Mais bu bëgg a ñëw dolli ma ne ko déedéet doo ma rey, non doo ma rey, loolu laa wax, yoo doo ma rey. Dégg naa ko nag muy xas jabaru kenn xaw ma fan France naan ko day xeeñ. Waaye ñi ko xam dëgg xam nañ ne daa am xet. Ña ko jege dëgg jabaram dëgg ki muy seel bu ko jegee dina xam li may wax. Xam nga nag Amérique boo ko xoolee nii mën ngay taxaw nii di nax nit ñi, waaye watkat bu la tiim xam na li may wax. Donc doomu aadama bu ñu leen suturaal da ngay xam sa bopp. Man lay neex, nee naa man maa yor direction fu mu neex laa koy jubale. Man xamoo leen man sama xeex du jeex, damay tegal soxoon ci bii boor ak ci bee boor saa yu ma neexee. Waaw, man amul lu may ragal sama àdduna. Waaw, amul lu may ragal ak ku may faale sama àdduna. Man sama fuu sama àdduna xolal Yàlla man la jox mu nekk sama loxo. Damaa nangoo xëy, nangoo liggéey, nangoo dimbali ñi ma mën a dimbali. Mënumaa dimbali ñëpp nag, loolu damay wax sama dëgg. Waaye xoolal, je suis en phase avec tout le monde. Alhamdulillah, avec Dieu. Quand tu es en phase avec Dieu, avec ta famille, le reste on s'en fout. Ni ku nekk nag lu la neexee waxal, boo ko leerul takkal rajo yi. Waaw, waaye del sangu, yaa ngi dégg, del sangu. Sangu mooy mu nga taxaw nii rek lamp yi tiim la, waaye doo sangu de, del sangu. Waaw, sa bopp boobu noonu day def shampoing muy set. Salte na, salte salte na, bopp bu salte la yor.
Stand clear of the closing doors, please.
Xasaw mooy ba muy xamante nit xasaw dafa am ñaar bopp buy xasaw moom salte la quoi. Bopp boo xam ne bu koy tiim muy xeeñ. Ma dama jommi ci Yàlla ba ma gisee bopp bi muy xase. Yow imagineel mu ñëw ci man benn yoon ma wat ko mu bëgg a ñëwaat saa yu moom xam na saa yu ñëwee dama yaan ko non damay ndékki wala ma ne ko xaaral damay lekk, mu taxaw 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 bay bëgg a dee, day xam ne bugguma koo wat. Dama ne ko doo ma rey, benn yoon laa la wat, xet bi bëgg maa rey. Premier jour bu mu fi ñëw Amérique, ñi ko jege ak ñi ko héberger ak ñi koy jege xam nañ li may wax, xam ne dinañ la rus, waaye xet gi ne ci moom doo ay yow ma ne ko doo ma rey. Donc gars yi loolu laa leen indiloon. Donc beneen astuce bi ma leen di jox, ngeen bàyyi produit aphrodisiaque yi ngeen di utiliser. Produit aphrodisiaque yi ñoo leen di jox glaucome, ñoo leen di jox cardiaque. Boo ko donnuwul, parce que glaucome mën nga ko donn sa baay wala sa yaay, wala nga donn ko wala mu nekk loo xam ne dalaa dab.
As you exit, please be careful of the gap between the platform and the train.
Mooy ñi nga xam ne dañoo am problème vision, dem bu duñ gis benn gis yi, dem bu duñ gis benn gis yi, dañ koy donn, wala mu nekk loo xam ne tension oculaire moo koy joxe. Cheikh Sarr maa ngi lay ziar MM1 bi. Waaw, tension xasaw la def de, barki Serigne Bamba li ma leen wax nii ñi ko jege jabaram sax mun na ko prouver. Jabaram xam naa bu seetaan laaya bi dina ne mais kii li muy wax dëgg la, mais da ngay dugg ci moom pare doo xam.
Stand clear of the closing doors.
Xam wala nga yow yor jigéen joo xam ne nga fekk jigéen mu set, ngay seet seetlu ci ko dem, nga fekk jigéen mu set mu leer na la boo xëyul sangu dina wax ak yow, nga commencé sangu mu leer na la yow mii ka sa bopp yi dafa xasaw, nga commencé mu teg la ci code. Donc jigéen parfois day soppi góor, waaye ñi ko jege dëgg xam ko dund ak moom, ñoom xam nañ ne li may wax dëgg la. Man du ma sosal doomu aadama.
Léegi ñi nga xam dañoo am glaucome, glaucome mooy feebar bi dañ koy donn mbaa tension oculaire. Tension oculaire nag li koy joxe ñett yi la wala yu bari. Mooy lekk bu am excitant boo xam ne boo ko naanee say bët lay jàpp. Waaw, maanaam say bët lay jàpp. Ñu ne yow mii del sangu ak lotion. Man mun nga ma waxal lu ne ba mu ñàkk bañ a sangu, nee ma du ma diw, man la neex, parce que diw man en tant que nit
This is Simpson Street. This is an accessible station.
damay neex parfois ma su ma la wonee li ma yor ci ay diw, su ma la wonee li ma yor ci ay parfum, da nga ne lii du dëgg.
The elevator is at the rear of the platform.
Mais man spirituellement damaa xam lan mooy diw. Diw day tëj sa pore, day tëj say pore, sa pore yaram da koy tëj. Damay bëgg di jot à 100% sama énergie. Waaw, kii may lonk nii kan la? Man jéew ma, yaa ngi comprendre? Donc ku mu neex nag parfois ma sentir ko ma diw, comme mu leer ma dafa sedd yenn sedd yi, ma diw sama yaram, parce que boobu xam naa ne peut-être sama yaram mun na fet. Mais bu ma sentirul ma du ma ko def, parce que xam lu tax damaa xam spirituellement lan mooy diw. Diw day fat say pore, day fat say pore, doo fonctionner normalement. Yaa ngi comprendre? Léegi ku mu neex nag produit chimique yooyu nga def ko sa yaram, yow la concerné.
This is a Manhattan-bound 2 train.
Man su ma ko sentiree dinaa ko def, su ma ko sentirul sentiruma ko.
The next stop is Intervale Avenue.
Bokkul ak ñàkk bañ a sangu. Kee li habitude la ci moom, mun na koo soppi nag parce que nekk nag nit bu dagg samay wax.
Stand clear of the closing doors.
Léegi nag nga dem gis tension oculaire. Tension oculaire bu yàggee moo lay jox glaucome boobu noonu, wala nga judduwaale ko. Judduwaale mooy nga juddu am glaucome, nga sa vision teel a teel a teel a dem, nga sa vision day teel a dem, ngay traité, nga gën a màgg, dem ba timis dootoo gisati, guddi doo gisati. Mais produit aphrodisiaque yi, dama leen di wax lu leer, produit aphrodisiaque yi day joxe glaucome. Waaw, produit aphrodisiaque surtout boo leen xamul lan mooy base bi, day joxe cardiaque, nga tëdd rek dee, da koy joxe.
This is Intervale Avenue. Transfer to the BX6 Select Bus Service.
Ki nee na insuffisance rénale, Assane, insuffisance rénale boobu wóoruma woon, mais neen da koy joxe. Mais billahi wallahi ma leen ko waat, tension oculaire, te tension oculaire mooy, déglu leen baax li ma leen wax, loo naan, lépp loo lekk wala nga naan ko mu weex weex goo xam ne sa bët yi day xonk,
This is a Manhattan-bound 2 train. The next stop is Prospect Avenue.
Stand clear of the closing doors.
sa sididu bët yi, sa sididu bët yi xonk, sa sididu bët yi feeñ xonk, loolu mooy tension oculaire. Te ñu ci bëri ci yéen leer na leen ne tax bépp produit aphrodisiaque bu ngeen utiliser seen bët yi lay jàpp. Léegi nag gis nga boo ko naanee benn am ñu naa ma noonu loo def ba xam ko. Xanaa nag nit ki booy jàngale dara di nga ne xaaral ma essayé. Am na ku ñëwoon ci man indi produit am naan naa ko jaay benn mbaam ma mais boobu dañ ne ma day faj biir, day faj seere, affaire yooyu noonu. Ma essayé ko, ma gis ne du ma def samay bët, ma ne sama bët flou, parce que ñoom dañ naan la non, day faj ay hémorroïdes, day faj ay seere.
This is Prospect Avenue.
Nga naan, man naan ko, ma gis ni mu def samay bët, ma toog presque 30 minutes yoo xam ne sama bët yi daa xonq ba pare, ma jéggi sama bët yi flou, ma ne lii tension oculaire la. Léegi nag tension oculaire yooyu noonu bépp, xool leen li ma leen wax, bu dee ne bépp produit boo naan bu ñu ne la day faj biir buy metti wala day faj bopp, wala nga naan produit sa bët di flou, sa bët xonq, bu yàggee da lay jox tension oculaire, da lay jox glaucome.
This is a Manhattan-bound 2 train. The next stop is Jackson Avenue.
Stand clear of the closing doors.
Te doonoo ko ci sa ndey, doonoo ko ci sa baay. Mooy nga jékki ko ci yàgg say bët flou. Ñu bëri tey jii nekk nañ mag, gisatuñ, loolu moo leen ko def, mooy di motali ko ay produits yoo xam ne base bi xamuñu la lañ ci def. Ñu dem ba seen bët flou, ñu naan dañ leen a liggéey ak dañ leen a sànni kort, alors que sànni ñu leen kort. Mottali bu ñuy mottali ko ci lal bi pour seeni soxna am bëgg moo leen ko yóbbee. Da ngeen koy moytu. Nit ki boo demee ba mënatoo, da ngay sant Yàlla, xam ne lii la, mais mottali ko loo xam ne leer na la day yàq say bët te gis amul lu ko dàq, da ngeen koy moytu. Ak cardiaque, nga tëdd rek, parce que boo naanee produit aphrodisiaque yi ak produit yi nga xam ne da lay may kattan, yu ci ëpp sa deret day daw. Boo naanul ndox mu bari, yaa ngi dégg, mun na nga jeg sa cœur arrêté. Ki nee na ma kone tout, kone ma tout de, dama nangoo gëstu. Man damay gëstu, man damaa jàng ba jàng jotee, damay gëstu, ñëw indi ay fee teg ko.
Su ma leen di waxee li ma leen di wax, da ngeen xam li may wax dëgg la.
This is Jackson Avenue.
Utuma ci xaalis, utuma ci daraja, utuma ci ku ne ma yaa mën. Dama koy partage ak nit ñi, damay dem gëstu. Comme ci spiritualité damay dem gëstu ñëw indi, comme ci histoire damay dem gëstu ñëw indi, ñu toog waxtaanee ko. Man soxoruma, man lu ma xam. Ñu nee na xamoo tus, xamoo tus kay, comme xaw ma tus te yaa ngi may follow. Yow ni nga ne xaw ma tus ba pare, Khalifa Ababacar nga ne xaw ma tus ba pare, xaw ma tus ba pare yaa ngi may suivre.
This is a Manhattan-bound 2 train.
Ah, kon yow te ngaa dindi sa follow.
The next stop 3rd Avenue, 129th Street.
Su ma la bloqué dootuma gisati. Man am xam fu ma waxee, ma soxla ma xam dara, waaye au moins lu ma xam maa ngi koy partagé ak nit ñi, lu ma am maa ngi koy partagé ak nit ñi.
Stand clear of the closing doors, please.
Donc nekkal benn mbaam, benn vaurien foofu rek. Yaa ngi dégg? Man de su ma gisul nit du ma ko topp, du ma ko follow. Non, du ma la topp, du ma la follow. Comme yaa may topp nag, da ngay déglu. Merci Elisa mab da baaba waaye wala waaye. Donc loolu la ñu indiloon tey. Beneen astuce bi nag, parce que man astuce yu may joxe dama koy joxe yu yomb la, yoo xam ne du la jox benn tension oculaire wala du la jox lenn lu la oculaire wala du la jox lenn lu la raxas. Jigéen góor ñi am nañu ko ciy naan, mais góor bu ci bëgg am maanaam ngóora bu baax, sa circulation sanguine di daw normalement ci sa vaisseau partie intime yi, lépp looy naan da ci def ceeb day raxas. Reenu senje ñëpp xam nañu baax na, ñaari mélange yooyu noonu day raxas ba pare dindi yokk jox la kattan bi. Wala ngeen ut xasum looro, xasum looro ngeen boole ko ceeb, xasum looro ak ceeb booboo gën a garaawati.
This is 3rd Avenue.
Xasum looro ak ceeb ngeen boole ko di ko naan.
Transfer to the EX41 Select Bus Service.
Gars yi tapate leen live bi, tapate leen ko. Instant fii la sama live bi yam.
This is an accessible station. The elevator is at the center of the platform.
Xasum looro, xam naa bruit bi bëri na. Xasum looro ngeen boole ko ceeb, ngeen koy naan régulièrement. Nekkul da ngay naan benn, da ngay naan régulièrement nga xool. Loolu baax na ci ñi am problème mu urinaire, urinaire mooy urinaire mooy urinaire mooy bii doo ko baxal, da nga koy jël nga dugal ko ci gurtu, jël ceeb bi dugal ko ci gurtu bi, dolli ci ndox, bàyyi ko noonu 2 jours 3 jours mu sàjji, nga commencé naan
This is a Manhattan-bound 2 train. The next stop is 149th Street, Grand Concourse.
jëmale 1 mois 2 mois di naan chaque jour nga naan benn kaas, nga xool bu jeexee nga dolliwaat ndox.
Stand clear of the closing doors, please.
Da ngay dem ba lépp loo xam ne problème urinaire la, da nga am problème kii, léppay set, léppay dañ. Yooyu jàmbaar bi am na beneen nag boo xam ne dinaa ko indi suba, may leen ko su ma taalee live bi. Boobu oh Elisa, maa ngi lay sant, sama modératrice yi. Waaw, lépp xasum looro ak ceeb ngeen di boole, wala ngeen jël reenu senjeñ ak ceeb pour góor ñi lu baax la. Bu dee jigéen ñi, xasum looro ak ceeb, bu dee da nga am problème urinaire, sa saw du ñëw normal, baax na. Bu dee saw du ñëw normal, baax na. Bu dee.